Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mbokk yi, mel ni dellusiwaat nañ seen jotaay bi nga xam ni muy jotaay bi nga xam ni lu tax itam ñu indi ko, yaakaar naa dootuñu ko wax askan wi ndax xam nañ ko, mooy ñi nga xam ne am nañ seen jafe-jafe te it ñu ñuy di ànd ak ñun ngir rek mën ci gindeeku. Kon ñoo ngi leen di santaat bu baax a baax a baax. Tey nag mbokk yi, ñu dellu siwaat fi nga xam ni di ko santaat bu baax mbokk yi, ni ma leen koy faral di waxee, léppam ci kaddu sunu borom tabaraka wa taala ak sunnat sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bu ñu ko waxee, kookee mooy Cheikh Djibril Diallo, ubbi centre médical Al Afia. Moom la ñu fekk fii ci diwaanu Yoff Apix 3. Moom la ñu nuyuwaat bu baax a baax, mu may ñu jotaay bi saa suñ ko yittewoo itam mu ubbil ñu ay buntam. Duñu def lu dul rek jox ko mu nuyonteeg téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Cheikh Djibril Diallo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Mouhamed Mountakha, rabbi audu bika min hamadati shayatin wa audu bika rabbi an yahdurun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan takshif biha anna hadha alkurab, walhamdulillahi alali alqadim. Bismillah.
Jërëjëf Cheikh Djibril Diallo ci nuyoo yu sell yu tedd yi itam ñu di ko santaat bu baax. Cheikh Djibril, tey maa ngi ñëw ak nag ak yow ci li nga xam ni ci wàllu cosaan la. Cosaan mu nekk loo xam ne lu yàgg ci doomu aadama bi la, amul am naa ko, doo ma ne amuma ko. Xëy na nga jëfandikoo ñam goo xam ni boo ko lekkee mu daal di manifesté wu ci yow, muy ndoxum siti. Léeg-léeg nga dégg doomu aadama sax ne ko da nga am ndoxum siti, moom du mëgg a dégg loolu. Te dama dégg ñu ne képp kuy dox ci kaw suuf yaa ngi ak ndoxum siti. Am na ñoo xam ne nag seen manifestation daf leen di jaaxal bu duñ ko gëm. Ndoxum siti laa bëggoon ñu waxtaan ci.
Waaw Cheikh Mouhamed Mountakha, comme ni nga ko waxee noonu rek, ndoxum siti nekk na loo xamante ni amul doomu aadama boo ko amul ci kaw suuf ku dul gaana. Te nekk na li nga xamante ni tamit allergie la. Allergie la, ñenn ñi am na yenn ñam yi yoo xamante ni boo ko lekkee rek day manifester wu yaram, commencé génn, soit mu def la ay picc, wala mu def la ay xasan, wala boo sangoo pare muy xasan, wala mu génne ay genre ndox yoo xamante sa loxo yi lay doon mu ñuul ko, génne ay loxo di xasan. Ñenn ñi dañoo allergie lu mel ni ay omo wala yenn savon yi, bu ñu ko fóotoo rek toujours bu fekkoon seen loxo yi dafa am genre ndoxum siti yooyu nga xamante ni day génn di yàq ay baaraam, toujours day xasan ba day génn ay dëtt. Ñenn di leen téye ba seen bët yi di xasan xasan yu metti. Ñenn ñi dina dem ba benn instant da leen jox mauvaise haleine. Ñenn ñi dina dem ba da leen jox tamit genre karaw buy dagg wala lu mel ni ay karaas, wala mu xonqal seen bët. Ñenn ñi dina tàngal seen yaram aussi. Ñenn ñi dina mel ni ay sànq lañ tamit ñooy dox sa yaram. Ñenn ñi dina tamit téye seen pieds yi ci suuf di ko tàngal, di ko mettil, di dagg tamit seen tànk yi. Ñenn ñi dinañ leen jox ay koor comme seen diggu tànk yi di génn ay affaires yu ci nekk. Yenn góor yi dina dem ba téye leen ñu am ay lu néew kàttan, lu ci mel ni néew kàttan, wala mu dem ba nga xamante ni sperme bi nu mu waroon am doole day dem ba day néewal doole bi comme wala jaani. Bu fekkee yenn jigéen ñi dañu leen def ay règles yu retard, dina leen def tamit ay infection wala kanam boo xamante ni day am xet, wala léeg-léeg boo tuuree ndox tamit muy am xet, wala mu teel ba nga xamante ni bis soo ëmbee tamit day jël ëmb bi yàq, wala sperme bi bu xasee ba dugg ci biir da koy jël lakkaat ko mu jeex day génnaat. Bëri na tamit aussi tamit lu muy def ay ndigg luy metti, wala muy indi lu mel ni ay arthrose, wala léeg-léeg ngay gis muy jàpp bëri nopp yi di ko xasanal, wala mu koy riir incha allah. Bëri na tamit nu muy manifesté woo, xam nga buñ ci doon wax fii ak suba yaakaar naa ne du jeex incha allah, mais dañ ciy tënk yenn yi rek incha allah yu gën a fréquent.
Cheikh Djibril Diallo, mu mel ni rek ni nga ko waxee noonu la, suñ koy dégg rek muy ndeyu jàngoro yi, ndax siti dafa nekk loo xam ni wax fa dëgg yàlla lu doy waar la. Tamit mu nekk Cheikh Djibril, am na ñu nga xamante ni tam traitement am ndax taxu ko yàgg. Ñu bëri dañu jàpp rek normalement boo defee benn traitement rek war na la bàyyi, te am ñoo xam ne dañ ko judduwaale ba daanaka am nañ 40 at, ñi am nañ daanaka 30 at, dañu jàpp ni traitement bi daal lu yomb la.
Waaw, xam nga ndoxum siti sans départ ci yaram doomu aadama nu mu bindoo. Am na ñoo am seen siti day jël temps tuuti, dina jël temps lu mat un mois 10 jours ba 15 jours ba 2 mois incha allah. Mais bu fekkee faj nga ko nu nga ko war a fajee ci yoon, un mois 15 jours ba 2 mois moom war na mën a gis taw feex bu baax a baax.
Daal su ñuy dégg rek ni nga ko waxee, lépp loo xam ne dafa xeetoo ci géej gi rek daanaka moom da nga ko war a bàyyi. Maa ngi dégg léegi nga ne xanaa jën bu weex bi mën nga koo jëfandikoo xanaa.
Jën bu weex rek nga mën a jëfandikoo, te jën bu weex bi doo laal bopp bi. Doo laal bopp bi. Beneen bu ci topp aussi, am na ñoo xam même ndoxu géej bi dañ ko allergie. Ñenn ñi même suuf si nga xamante ne dafa tooy dañ ko allergie. Ñenn ñi même suuf si nga xamante ni comme ndoxu taw bi nii tey jii dañ ko allergie. Pour wane rek siti dafa bëri nu muy def, comprendre. Même am na yenn parfum yoo xamante sax siti da ko allergie, wala ngay woto yenn laami siti da ko allergie. Siti bu fekkee dafa am yenn manifestation, nit ku nekk war nga mën a xam sa bopp, lu sa yaram nangu ak li sa yaram bañ. Mais nit yaa mën a faj sa bopp aussi. Bu fekkee ñoo lay faj aussi, da nga war respecter tamit li nga liñ la wax pour nga mën a jàppale sa bopp.
Aussi tamit ki lay faj tamit mën a am résultat yoo xamante ni yu baax la, incha Allah. Siti aussi mooy dem ba commencé bloqué côlon bi nga xamante moo nekk ci biir, mooy tax déchet di yéex. Parfois nit ki di am ay constipation, teel ay ndigg yu métti. Loolu mooy dem ba indi ay hémorroïdes interne, mooy dem ba indi ay hémorroïdes externe, parce que da doon loo xamante ni càkkaar lay doon après. Comprendre? Loolu nag bëri na actuellement ñu ko amee, lu mel ni ay ballonnement wala lu mel ni ay gaz. Comprendre nga? Loolu tey jii ñu ko amee bëri nañ, wala boo lekkee pare nga bañ a rees, mu bañ a rees, loolu tamit bëri na trop. Mais toujours aussi genre yu mel noonu dañuy faral di naan ndox suba lu bëri. Aussi tamit di moytu pat, wàññi pat, wàññi tamit fruits de mer yi, wala lu ci mel ni ay nen bu ñu baxal, wala soow piir, wala yàpp bu bëri graisse, surtout yàpp béy bi nag. Comprendre? Loolu dañ ko war a wàññi bu baax, ak lu ci mel ni tamit kii nu mu tuddati, ay ndaamaraas, yooyu tamit dañ koy moytu, incha Allah. Boo ko respecté ni nga ko war a respecté, incha Allahu rabbi, Yàlla dina la wéral.
Cheikh Djibril, mu mel ni fa bu daanaka buntu boobu ndar na képp jotaay bi. Fi may daanele ak yow, parfois ci wàllu patient yi, léeg-léeg nga gis koo xam ne dina dawal, xëy na topp traitement bi, ñëw benn yoon, ñaar, ñetteelu yoon mu téye, toog ba mu yàgg ba mbir yi yëngatuwaat, mel ni dafay commencé waat à zéro, surtout les rendez-vous.
Waaw, loolu moom natt la boo xamante ni surtout ñun africains yi loolu dañoo dal. Boo xoolee même ci hôpitaux yi tamit noonu la demee, ñenn ñi dañuy calmer rek seen feebar, mais ni ñu ko war a suivre dëgg-dëgg duñ ko suivre. Mais nit ci man wér amul prix, te wér tamit boo wérul, boo mënoon jaamu Yàlla na war a jaamu Yàlla. Kon nit boo feebaree da nga war a suivre say traitement, da nga ko war a respecté, da nga ko war a respecté, topp ko ba Yàlla defal la shifa, incha Allah. Mais doo laal lii bàyyi lii, même bu dul dara, yow ëllëg da nga war a taxawal lislaam, ëllëg da nga war a am njaboot, ëllëg da nga war a def say activité. Mais boo wérul, est-ce que di nga ko mën? Pourquoi pas ñuy yar feebar boobu? Ëllëg mën nañoo jural ay gàllankoor yu bëri. Moo tax toujours dañ ko war di bàyyi xel, incha Allah. Ñuy faju ba wér moom moo gën ñuy yar ay feebar, ëllëg mu ñu indil ay gàllankoor, incha Allah.
Mbokk, ndoxum cité ngoog ak Cheikh Djibril Diallo, dégg ngeen mu wax ci bunt yu am solo, mu nekk li nga xam ne lu ñu war a, surtout les rendez-vous, mu nekk loo xam ni faw patients yi tamit di ci bàyyi xel bu baax a baax, respecter seen rendez-vous yi. Yaakaar naa loolu lu am solo la bu ñu bëggee li nga xam ne moo di chifa gën faa sax. Cheikh Djibril Diallo, ñu daal di ñëw ci li nga xam ne mooy wàllu masturbation, mu ne wala li nga xam ne ñi nga xam ne dañuy faral di fooye seen bopp, mu mel loo xam ne lu bëri ci jamono la. Léeg-léeg dañuy jàpp góor ñi la rek, mais li ci bari bari jigéen ñi am na ñoo xam ne loolu seen nattu la. Cheikh Djibril, bëgg nañ tamit ñu développer foofu tamit, vraiment mu nekk phénomène boo xam ne mu ngi yaatu ci àdduna bi.
Waaw, mbirum masturbation loolu mbir la boo xamante ni ñi ci ëpp presque boo xoolee depuis bu ñu nekkee ndaw lañ koy commencé di def ba mu jural leen problème. Boo xoolee dañ ne tàmm laago la, te nit moo tax lépp looy tàmmal sa bopp, tàmmalal sa bopp lu baax. Nattu la da na am seytaan moo koy def loo nit ki bu ngi nekkee xale, comprendre. Mais boo demee ba Yàlla delloo siwaat la ak sa xel moytu. Mais ñenn ñi am nañ seen xel, am nañ seen sago, wallahi ay responsable lañ. Mais bu ne bëgg nañ ko bàyyi tey ji, mënuñ ci dara, parce que lu tax tàmm nañ ko seen bopp, te boo xamante ni mooy loolu, te loxo tooke la, te loolu nekk na loo xamante ni dose la boo xamante ni boo xasee ba ñam ko, boo ko deful comme heure bi nga xamante war defoon nga ko, boo ko deful doo am jàmm. Am na jigéen yu bëri yoo xamante ni tey jii sonal na leen bu baax ba ci seen néegu sëy, ñoom ñu def ko ci liñ gën a.
Mais Cheikh Djibril, baal ma, ci néegu sëy am na ñoo xam dañu ne ci néegu sëy di ko def.
Si ñooñu nee nañ dem nañ ba tey jii ñoom buñ ko defee ci lañ gën a yëg seen bopp que bu ñu sekkee ak seen borom kër wala genre mel noonu, parce que tàmm la, mooy li ma wax rek, loxo tooke la, loxo tooke la. Seytaan mooy manipuler nit ki pour loolu, pour nga koy def pour mu mun a am. Xam nga nit bu fekkee da ngay takk sobe toujours, bu yàggee da ngay am benn nuur boom day wàcc, parce que sobe soosu mooy tax parfois yenn yu bëri yoo xamante ni pour mu dal la day yomb ak genre mel noonu. Day seytaan bu la bëggee jekku dëgg-dëgg day bëgg a wàcc sa nuur. Pour mu wàcc sa nuur nag, seytaan bu ñu ko laajee la mooy sa arme bu jiitu, mu ne jigéen. Mu ne jigéen. Boo xoolee tey jii ñoom système bu ñuy def mooy toujours dañuy def la tout ngay bànneexu à chaque moment. Booy bànneexu di yëg sa bopp à chaque moment nag, ba da ngay dem ba benn instant sa nuur day wàcc, te bu sa nuur wàccee seytaan day gën a am ci yow accès, te yow même boo ñaanee lu nga war a ñaanee Yàlla pour mu nangu ko du gaaw. Yow loolu nag bu dalee nit ki tamit, tuubal nga jéggaluwaat sa borom, parce que Yàlla amul bàkkaar bu mu dul jéggal ci kaw suuf fii ak Yàlla moo la bàyyi ak sa bopp ak sa bakkan, comprendre. Mais léeg-léeg natt la boo xamante ni parfois xeex ka day métti, mais toujours nit ki yow yaay def effort, yow yaay def tamit le tout nga bañ a gaaw découragé wu, parce que seytaan tamit parfois dina découragé wu loo xam nga. Nga naan toujours faju naa ba sonn wala genre mel na, mais amaan na bés di nga tombé koo xam ne ku lay faj. Mais saa yooyu masturbé ba benn instant, boo ko bëggee bàyyi dëgg-dëgg, deltuwaatal nga wut ñaari jullit ñaari ràkk ba pare nga jéggal sa bopp, mais wutal luñ naan reenu keng ak reenu sulukum ak reenu nandop.
Nga jël ko xooj ko di ko naan, dina dem ba joxaat la sa force naturelle. Am na yeneen.
Foofu nga bamtuwaat boobu. Boobu ne foofu nga bamtuwaat ko.
Boo demee ba yëgatoo dara ci li nga xamante ni noonu nga doon yëgee sa bopp, comme ci côté masturbation sonal la noonu, da ngay wut reenu keng ak reenu sulukum ak reenu rëb lii, reenu nandop. Boo ko boolee nga xooj ko di ko naan, dina commencé nettoyer sa naq, dina commencé waat tamit dëgëral tamit sa kanam, ba force bi nga xamante ne da nga ko pertoon dina dem ba ñëwaat bu baax baax, incha Allah. Mais toujours jégalu sa borom ba pare, nga ñaan Yàlla yokk la force, nga faju ci loolu, Yàlla barkeelal ko la ko, incha Allah.
Macha Allah. Jërëjëf Cheikh Djibril Diallo. Mu mel ni lu nga xam ne dégg ngeen ni ma ko waxee, mu nekk loo xam ne lu am am solo la. Fi may daanale ak yow mooy tey soxna yi nga xam ne amaana surtout ñoom seen borom kër yaa ngi bitim réew, xëy na danañ toog benn jamono bëgg a yëg seen bopp, xëy na tamit nekkal bi foofu dafa yàgg. Loolu tamit lan ngay joxe ci dellu si waat soxna yi, rawatina tamit seen borom kër yi nga xam ne ñoo ngi bitim réew def fa ay at?
Waaw, comme ni ko lislaam waxee rek, mooy nit bu fekkee ñaari way dencante la, boo leen waxtaanee ba déggoo, amul muskila. Mais boo gisee lislaam tey jii tere góor tukki lu nekk ci àll lu mat 6 mois, parce que gàllankoor yi, problème yi moo tax ñuy wax. Moo tax toujours nit ki bu fekkee yaa ngi extérieur, bu amee moyen, sa soxna jege si la moo gën, wala bu la mënul jege si, yow ngay def le tout di déplacé wu. Nattu la nag, parce que zaman bi ñu nekk nii, parfois nit ki dina am nattu ay gàllankoor pour mu jot ay papier, du mun a indi. Nattu la boobu, nattu bu metti la. Mais toujours aussi soxna yi nañ wéttali ko jaamu Yàlla, nañ wéttali ko woor, di dimbali ko Yàlla. Amaan na Yàlla dina leen musal seytaan bi nga xamante ni moo leen def loolu. Parce que seytaan, doomu aadama boo mënti gis, ñoo lay dénk lu mat 70 seytaan yoo xam yu lay topp, ku nekk ci ñoom ak façon mission bu mu indi ci yow. Ñii dinañ la xiirtal ci ay maraboutage, ñii dinañ la xiirtal ci musique, ñii dinañ la xiirtal ci masturbation, ñii dinañ la xiirtal ci naan, ñii dinañ la xiirtal ci tux, ñii dinañ la xiirtal ci bokkaal Yàlla. Kon façon bu nekk ak nu ñu koy doxalee. Moo tax toujours nit ki, yow yaay def attention ci loolu. Bu fekkee Yàlla jox na la xel rek, deseetul dara, parce que Yàlla bu mu naan borom xel lay wax ak waxul borom xam-xam yi, waxul borom lii, mooy borom xel yi mooy ñi nga xamante ne dañuy xalaat ak seen xel ak seen sago di wéttal ko Yàlla, incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Djibril Diallo. Mu mel ni waxtu bi nga xam ne rek daanaka jagleel nañu daal dina yegg si, nga ubbi ci bunt yu am solo tabarkàlla. Askan gi faw ñuy bàyyi loolu xel, faw ñu koy bàyyi xel, ndax itam gis ngeen itam bunt bi mu jaar, mu nekk loo xam ni itam képp ku ci jaar, incha Allah, da nga ci am njariñ. Muy jàmbaar lool di jëflanteeg jaamu Yàlla, yàgg naa leen ko wax, waaye tamit ci kàddug sunu borom tabaraka wa taala ak sunnag sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, mbokk yi, lay jëflanteeg jaamu Yàlla yi nekk nag fii ci diwaanu Yoff Apix 3. Cheikh Djibril Diallo, ginnaaw bañ la santate beneen yoon di la gërëmaat, looy tàggatoo askan wi?
Waaw, di ñaan Yàlla defal ñu ci réew mi jàmm, di ñaan Yàlla aussi buur bi defal ko mboolem réew jullit, incha Allah. Te di naan nit ñi, natt boo munti am ci àdduna wala problème boo munti am ci àdduna, jël loolu lépp nga delloo ko ci borom bi subhaanahu wa taala, nga bañ a découragé wu. Amaan na natt boobu bi nga xamante ni Yàlla moom la la teg, amaan na moom moo gën ci yow. Te Yàlla moo ñu gën a jege suñu bu mu xool, te moom moo ñu gën a xam lu gën ci ñun. Toujours lu gën ci ñun rek lañuy teg. Am na ñu bëri ci feebar yi leen Yàlla nattoo, ci lañ jaar gëm gëm Yàlla ba faw. Am ñoom ci natt yi leen Yàlla teg, ci lañ xam lan la àdduna bi dox. Kon nit ki parfois Yàlla bu la tegee dara, amaan na loolu njàngat la, amaan na aussi moo gën ci yow. Te toujours tamit yenn feebar yi tamit day teggi ay bàkkaar yu bëri. Di ñaan Yàlla musal ñu, muccal ñu, wéral ñu, Yàlla def ñu dëgg-dëgg jullit, rafetal tamit suñu mujjantal, incha Allah, boole ñu bokk ci waa ashaabul janna, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu di ko santati waat beneen yoon di Cheikh Djibril Diallo. Mbokk di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doolee guddal fanam, doole ko defal tawfiix ak taysiir, defal ko najaax, defal ko sax daaree ni ci barke yonent bi, mu yàgg lool ci kanamu askan wi, di dimbalante ak askan wi itam, di yàgg lool ci kanamu njaboot gi. Mbokk yi, dégg ngeen noonu, numéro yaa ngi noonu itam, yéen ñi ko yittewoo rek, numéro yaa ngi noonu affiché ci écran bi, boo leen ko woowee rek daa ngeen mën a jokkoo ak moom. Waaye tamit mbokk yi, ñoo ngi nuyuwaat mbooleem équipe technique bu inforewmi.com ci wàllu éclairage bi ak son bi, réalisation bi, montage bi, di ko ñaanal Yàlla bu baax, sunu borom kàttanal ko, beral ko cant ak ngërëm, di Serigne Babacar Ndiaye Soda. Ci wàllu présentation bi, mbokk yi, seen mbokku taalibe la, Mouhamadou Lamine Muntaka. Mbokk yi, jox dig daje beneen jotaay. Yàlla mi borom jàmm teet ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm. Di la asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.